Jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV, Medina TV ak Sene Média. Ba tey ñu ngi leen toppal li nga xamante ne moom mooy actualité màggal gi. Ah, ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci jannatu ki nga xamante ne moom ngeen jàkkaarloo, doot ñu leen ko présenté ndax ñëpp xam nañu ko, macha Allah. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci këram, gis préparation bi nga xam ne mu koy waaj pour 18 safar bi. Mais balaa ñoo dugg ci yooyu yëpp, dañuy waxtaan ak moom, bàyyi ko mu nuyoo. Fall, ñu ngi leen
Ay Fall, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di ziare bu baax, murit sant Serigne Touba, di nuyu mbokk sénégalais ak jullit ak ñëpp, di sant suñuy ñaari waajur. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, fi ngeen ñu fekk nag mooy dalwaay bees bi.
Mooy bërëb bi.
Waaw, mooy bërëb bi, mooy bërëb bi.
Mais ñu gis li nga xamante ni gis nañu ko ci biir. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, yéen a ngi gis ci vidéo bi PC yi nga xam moom lañ leen di dugalal, muy wane ni képp pare nañu pour dund li nga xamante ni moom mooy di safar bi. Nan nga waajee tey bis bi?
Waaw, bis bi mooy sant Serigne Touba, sant Serigne Touba rek. Lépp loo fi gis si teraanga pour dubalee ko Serigne Touba si nganam bi, parce que amuñu lu dul moom, parce que ngan bi nga xam ne dañ koy jàppale si xeex bi ba mu koy wuti son, ñun ñëpp pour ñun la woon. Kon dañ koy jàppale si xeex bi rek, daal di koy sotle.
Tey bu ñu doon wax lenn loo xamante ni yaa ngi koy xalaat ci Serigne Touba, lan nga ñuy wax?
Ah, sant rek, ndax sëñ Touba moom kenn mënut a wax si moom, ndax ba mu koy wuti lii amul woon. Kon buñ demee ba lii am, dañuy sant rek, lépp pour moom la.
Berne yi nga xamante ni gis nañ ko fi, lii ko gis xam ni cofoo bés bi. Waaye it comme li ñuy wax rek, ku mën bés nga, waaye tamit Serigne Touba du tële booram, parce que lii nga xamante ni gis nañ ko fi tey, buñ ko doon xayma mu du lu ñu wax rek dinañu ko romb, ndax li nga xamante ni gis nañ ko ci ay lekk ki naan moom, macha Allah.
Waaw, xam nga boo juddee fekk baay di murit, yaay di murit, ah kon yow ay mbokk askan yëpp di murit, noo war a def? Da ngay loo defal sëñ Tuubaa rek day war. Waaw, moo tax dañ koy sant sëñ Tuubaa rek.
Mais nag duñu jug ci li nga xamante ni moom mooy 18 safar bi, te duñ la wax tamit li nga xam moom ngay waaj, ndax tamit gars yi dégg nañ cant gi nga xamante ni àdduna wërngal këpp ñu ngi koy waaj. Tey boo doon woo gars yi, lan nga leen di wax?
Waaw, maa ngi leen di woo nag si bis boobu, ndax bis boobu noonu si sant Serigne Saliou la. Yàlla daa dogal ni man bëgguma ku dul lu ma am sëñ Saliou, ginnaaw samay ñaari waajur, lu ma am sëñ Saliou la, lu ma am sëñ Saliou laa koy sante. Kon dañ koy dool, moo tax ba ñu Yàlla may pour ñu am di ko sant, dañ koy sant bu baax, sant Serigne Saliou bu baax. Te lépp loo xam ne daf ñu koy laaj tamit, buñ koy am su kàttan Yàlla dañ ko si def. Te xam ne sëñ Touba, mbirum sëñ Touba kenn amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek si ne.
Ku nekk am na koo xamante ni moom la bëgg. Yow wax nga ko te ñëpp xam nañ ko ci yow, muy Serigne Saliou. Lan nga ñu mën a wax leen loo xam dund nga ko Serigne Saliou ba yow sa bëgg-bëgg ak sa tolluwaay ci Serigne Saliou nga toll fa nii?
Waaw, man dama nekk xale, ndey ak baay jël ma yóbbu ma ba sëñ Saliou, mu daal di may uuf, daal di may ñaanal Yàlla sa borom. Moo tax ndey ak baay nag secret boobu ñoo ma ko wax. Moo tax man ma gëm sëñ Saliou, bëgg ko, xam ne lu munti moo sama génération ñëpp sëñ Saliou lañ bëgg, te ñëpp sëñ Saliou la moo leen dimbali. Waaye man de nu ma sëñ Saliou def, sant Yàlla rek laa war a def. Sant naa ko bu baax.
Nodd bi sedd na ko de. Kon dootuñu naatab la di ko bëgg Serigne Saliou nga. Donc yàlla na la Serigne Saliou gën a teg loxo. Mais it duñu jóg ci yow te wax ñu li nga xamante ni moom mooy actualité, ndax récemment rek la ñu gis ki nga xamante ne suñu frère, encore une fois ñu koy jaale, di jaale yaayam, di jaale ay frère ak mbokkam yëpp, muy Aziz Dabala. Gis nga ni nga xamante ni noonu la génnee àdduna, mu nekk lu doy waar. Bi nga yëgee loolu, nu mu la def?
Waaw, loolu Yàlla dafa dogal jullit bu ne sunu borom ya bind na ni ngay demee, bind na ni ngay ñëwee. Amaana nag bind bi moo ñaaw, ñu koy naqaru. Demin bi ñaaw na trop, demin bi ñaaw na. Waaye Yàlla sunu borom dañ koy ñaanal rek na nekk noflaay si moom, di ko ñaanal fii muy jëm, Yàlla na ko gënal fu mu jógee, Yàlla yërëm ko.
Ñun ñi ñëpp ñu bokk li nga xamante ni moom mooy milieu bi, ndax ku xam milieu médiatisme moo xam ni ñëpp ñoo bokk lépp, ndax ñooy bokk tournage yi, ñooy bokk lépp loo xamante ni dafay am. Tey bu fekkoon am nga benn ñaan wala bokk benn kàddu goo xamante ni mun nga koo rappelé wu ci ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala, lan lay doon?
Waaw, di ñaan justice sénégalais def seen liggéey rek. Loolu rek laa am lu may wax. Justice sénégalais na def liggéeyam rek, ndax bakkan daf fort.
Ñu ngi ciy gis yenn vidéo yoo xamante ni ku nekk mi ngi wax naan est-ce que du ay règlement de compte wala bokk loo xamante ni, parce que rey ko, rey koo xamante ni ku ko jege la tamit, est-ce que tamit loolu xel nangu?
Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom mënu ma see wax parce que aw ma si kàddu te aw ma si xam-xam. Mu ngi si loxo yoon, ku si nekk nag si maanu. Di jaale waa këram bu baax, nañ ko di jaale ndeyam ak baayam ak rakkam.
Waaw, dinañ la nangu lool, waaye duñu jóg ci yow tamit te wax ñu ci ki nga xamante ne moom mooy sa frère, di suñu frère ñun ñëpp, comme ni ñu ko defee woon keroog bi ñu yegee xew-xew bi, di ko masaw waat te di ñaan suñu borom tamit taxawu ko foofu nga xam moom la ne mu génnaat tamit ci nu mu gën a gaawee, ndax soxla nañu ko te fii la am place am. Bi nga yëgee loolu yow it, nan noo ko jàng?
Waaw, Sidi jullit la, gëm na Yàlla te nangu na ndogal. Yàlla na ko Yàlla taxaw fu mu ne.
Mais affaire bettu la.
Am na ngor, am na jom, am na fula.
Mais bettu la.
Nee naa la kaso jomul kenn. Amaana nag Yàlla lu mu namm si moom moo ko xam.
Bi muy amee jamono ji, est-ce que déggante ngeen wala boog dem nga fa avant nga ñëw?
Waaw, pour man ak Sidi dañuy gise, dañuy waxtaan. Lu ma la wax rek, sama xarit la te daw ma si dara. Te waxoon naa ko wax boo xam ne ko foo dem dañ fay ànd. Maa la xamal loolu te duma si ànd yar. Tey tey lenn rek laa dul ànd ak moom, mooy lu nekkul dëgg ak lu nekkul lu si yoon. Mais lépp loo xam ne si lu dëgg la, damay ànd ak moom, sama xarit la.
Parce que démb gis nañu presque, du ma ne sax sénégalais yi ñëpp dugale statut di ko soutenir, puisque mu doon génnee single bi nga xamante ni gis nañu ko ci màggal gi, waaye ci Cheikh Béthio mu fekk ko ci li nga xamante ni moom la ko fekk nii, mu nekk lu métti, lu tiis, lu daw yaram, loo xamante ni tey ñu bëri tamit ànd nañ ci ak moom. Bi nga bi son bi génne ak fi mu ko fekk, yow noonu lan loo ko gisee?
Waaw, loolu dama xool xool xool, ma xam ne Sidi na dolli sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, fekkeewuñu màggal bi, te Sidi gënu ko ndey, gënu ko baay Aziz. Kon Sidi na sant Yàlla baax, xam ne lii dafa gëneel la, dafa gën si moom. Ñun nag naqarlu lañ ko mun, waaye tamit na sant Yàlla baax, sant Yàlla. Dog-dog moom Yàlla ak ay mbiram moom kenn xam, kenn mënu la kaa naataambale.
Encore une fois, ñun ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi, waa Medina TV, Sénémédia ak Univers Info ak ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci milieu média bi, ñu ngi koy soutenir, ndax boo xoolee gars yi ñu ngi bind ci article yi, mais aussi ñu ngi def ay vidéo yoo xamante ni di ko wan ni ñu ñoo bokk léegi, ndax moom it ñun dañu koy soxla comme moom ni mu ñuy soxlaa. Kon ñu ngi koy ñaanal foofu nga xamante ni foofu la nekk. Mais duñ la bàyyi, ndax tamit dañuy waxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg ñëw ci cant gi, ndax bi ñuy ñëw rek sànq am na ñoo xam déggante nañu ak ñoom, te fii nga xamante ni moom la ñu nekk ci jannatu, am na ñoo xamante ni miinuñu ko exactement. Tey bu fekkoon am nga benn leeral boo xamante ni boo leen ko waxee à travers Univers Info, Sénémédia ak Medina TV, lan nga leen wax pour ñu mën a yegsi ci bërëb bi?
Waaw, di leen wax ni boo jugee buntu kër seex bi la, boo ñëwee ba buntu kër seex bi, boo laajee sareet yu dem max waa kaw rek, da lay indi ba marché Mam Bambi. Bu leen indee ba marché Mam Bambi, ah foofu nag yegg si nga.
Waaw, espace fépp.
Espace, ndax nee naa la dëkk bi dëkk espace la.
Lendemain màggal gi, Mario Mbaye, looy waaj? Dugg nañ si biir, gis nañ.
Waaw.
Am na lu ñu gis, gis nañ ay gileem yoo xam ne macha Allah, ay espace la ak yeneen ak yeneen. Lendemain looy waaj, lendemain màggal?
Waaw, lendemain màggal, sant Serigne Saliou. Nee naa la man lu ma am sëñ Saliou la. Kon lenn rek lañ mën, sant Serigne Saliou kese. Te sant Serigne Saliou nag lépp a ngi si biir, ndax boo koy defee jannatu rek matal nga lépp.
Cant gi Dakar laa ko yëgee.
Waaw.
Te ba ko yëgee ak léegi mën na ay weer.
Waaw, Yàlla daa dogal nag cant bi Mouhamed Alla Diop mi nga xam ne man ak moom dañ say ànd, àndum gor tamit lañ ànd. Mu ni ma dama lay may jàng jannatu, te chaque année laa koy def. Mu def ko daaw, te chaque jour mooy woo. France la nekkoon, dafa dagg bi ndax cant yi. Europe la nekk, Europe France la nekk, gars yi bëgg ko jox ay contrat pour mu jàng màggali, mun leen du ma ko def, foog ma jàngali Mario. Maa ngi koy sant bu baax.
Mais nag lii ñu gis fii ci wàccaayu màggal gi ak cant gi, ah mais Mario, lii koom gi ñaata la? Lii ñu gis nii du ko parantu.
Nee naa la ay mbirum sëñ Touba ku koy def di calculer di xalaat naan lii laa si def, daa fekk da ngaa bëggul avancer.
Mais yow lii boo ñu doon xayma, ah di nga ñu 10 millions.
Barki yonent bi, aw ma Lu ma siy xalaat, ndax mbirum sëñ Touba bu ma siy def du ma xalaat, du ma compter, utalu ma ko prix, ndax nu ma mel sëñ Touba moo ma ko def, kon dama koy sant.
Kon balaa ñu laa bàyyi, ñuy jël suñu kenn ci kër gi, moom it mu def benn témoignage ci yow. Ah, suñu jëwriñ ñu ngi nii taxaw, tons, ah, def laxasaay bu yaaññi. Ah, dañ koy may rek moom it mu ñëw def benn témoignage. Ñëw, mën nga sës nii. Non, mën nga sës nii. Ah, suñu tons la ñun ñëpp. Ah, ndax duñu nangu rek mu tonsoo ko moom kese. Ah, jëwriñ, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ leen bu baax a baax, sant bu wër a wër.
Moom moo dafa mel ne pare na, ndax teel na sañse laxasaayam.
Non, lii premier coup pas bi rek la. Waaw, ñu teg nii rek nuyoo la quoi.
Kon comme bi mooy premier bi.
Waaw.
Deuxième bi nga sol, man premier bi laay sol boo si may jox.
Non, kii yow soo bëggee sama yóbbaale ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais tey lan nga ñuy wax si ki nga xamante ni moom mooy sa jabar?
Waaw, lu ñuy wax si moom mooy jarbaat bu ñu tiitaroo la rek. Koo xam ne fu ñu toog moom la ñuy tiitaroo di ko ndamoo, ku baax, ku ñàkk ñaan. Xam nga nit moom mënoo ko luyee. Wala mbooloo mu nekk si gannaaw topp ko, toppee ko dara, parce que nit moom mënoo ko fay ba mu ñëwal la, mais baaxaayam ak xolam ak yërmandeem, oyof, barki Serigne Sall, oyof, dafa oyof ba xam ne mënuma sa wax si moom. Su ma wax si moom damay juum, moo tax bëgguma sax di wax si média parce que miinu ma ko. Mais man lu may wax si moom dafay bëri, parce que man moom laay tiitaroo, damay siggil fu ma nekk ak mboolem samay frère fi nekk, di ko ñaanal rek nag lu mu fu mu bëgg egg, yàlla na ko Yàlla eggale rek. Waaw, loolu laa gis ko ñaanal.
Kàddu yu rafet na. Gis nga ñii ñëpp, gars yi braqué leen ci ful bi. Aha, waaw, non, espace bi dañ ciy ñëw. Waaw, mais gis nga, braqué leen ma rek ci mbooloo mi, parce que tamit lii dafa rafet, comme ni ko suñu tons waxee. Xam nga dañoo toll ci benn monde boo xamante ni kenn moomul kenn, comme ni mu ko waxee, kenn jëndul kenn, mais nit bu bàyyee yitteem, bàyyi ay li nga xamante ni tey waroon na ko fekk ci beneen occupation boo xamante ni mbiru boppam la, mu bàyyi lépp tey ñëw fii, day signifier que ni ah, kon kooku moom ku baax la, ndax moom comme li ñuy wax rek, fii kenn moomul kenn, te ñu nit mun nañu seede loolu ci moom, ndax bu ñu tasee ci nga xamante ni moom lañ koy gisee, dinañu jox suñu cër. Waaw, dina wàccee boppam, dina ñëw waxtaan ak ñun, xam nga, xam ni c'est nous dans nous. Waaw, te loolu ñun mun nañu ko wax à travers fii nga xamante ni moom nga ñuy seetaanee. Kon loolu dañu koy dëggal rek di tons bi wax nii, di ko wax nii mi ngi ci yoon bi, te loolu rek mooy nit, ndax tey boo xoolee nit loo fi mënti am rek, am nga koo xamante ni moo la ëppalee loolu. Kon dañu koy encouragé waat, di ko wax nii lii la. Waaw, il est sur la bonne voie. Waaw, na continuer loolu. Dañ koy bàyyi mu tàggatoo, ñu waaj suba 18 bi.
Ah, Mario, balaa ngaa jeexal, dinañ wax si li nga xam ne moom mooy gëlëmu espace bi de. Gëlëm bi espace lañ ci bind, espace.
Waaw, gileem bi espace bi nag sant rek, ndax gileem bi sama raq moo ko jënd. Waaw, gileem bi damaa ñëw fii, sama raq ne ma kañ dem ma jënd gileem bi, muy Modou Mbaye. Te loolu lépp bu ko munee samay waajur a tax mu ànd seeg samay doom baay, samay doom baay yi nga xam ne ay xale lañ, xamaguñ dara. Mu jël ko ne ma man ak samay rakk ñoo la jàppale, lii sant la. Kon ñun dañuy sant Yàlla, sant suñu ñaari waajur, parce que tamit am waajur boo xam ne boo ko xoolee ne diwee sama baay, ree faxasu sant dool, da ngay dolli sant Yàlla, ndax àdduna boo fi nekkee di foo, Yàlla wàccale pour ngay foo, da ngay foo rek, mbégte rek ngay dund. Kon dañuy sant rek.
Kon mën nañ xaar artistes yëpp.
Ah.
Mën nañ xaar artistes yëpp.
Waaw.
Mooy xarit artistes yi.
Loolu Dëgg la.
journalistes yi.
Xam nga àdduna boo fi nekkee oyof, ku ñëw da ngay mën a ànd ak moom, ndax yéen mayu ma leen ñaar dërëm, defal ma leen dara. Amaana xam ngeen ñu ma gën a ëpp daraja, waaye ngor ak sutura ak kóllëre moo tax ngeen téye ma, ma téye leen ak jom. Ndax yéen ñii lu leen waaye di wax moom na doon lu leer moom, ndax xam naa ni moom faroo leen fenn de. Yéen man dama leen ragal sax, ndax man
Non.
Jaruma leen ragal. Non, mais Mass c'est mon jumeau nag. Mass moom c'est mon jumeau quoi.
Mais it lan ngay wax ci kàddu ci li Tons wax, parce que ñii ñëpp dañoo bàyyi tam seen yitte. Waaw, am na ci ñoo xamante sax il se peut kay am nañu ay mbokk fii ci Touba, il se peut tamit am na ci ñoo xamante ni am nañu kër biir Touba, ñoom it ñu bàyyi seen daluwaay yi am ñëw tey bokk ak yow li nga xamante ni moom la ñu dëgg ma. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu sax bari na, mais di am contentement parce que nit bàyyi këram ñëw nekk ak yow si bànneex, da ngay kontaan. Bu nekkee ak yow si naqar, da ngay kontaan. Surtout nag màggalu sëñ Bamba bii moom, ku si ànd ak yow xamal ni ku la bëgg la, ndax lu ma la wax, tànk ginnaaw am si, tànk kanam rek a si am.
Maa ngi sant ñëpp nag, maa ngi sant waa espace, waaw.
Mais it du ñu ñëw, du ñu, parce que lu rafet moom dafa rafet, ni ko Serigne Touba waxee rek, lu rafet moom bu ñëwee, yu ñaaw yi dañoo war a tuxu. Mais li nga xamante ni xam nañu ko te yëg ko mooy biir Sénégal bi nga tegal gars yi indi leen. Mais tamit loolu nañu ko wax àdduna, àdduna dégg ko. Ah, léegi tey yooyu ñëwul ci loolu, parce que non, lu rafet la, dañu koy rafetlu.
Non, bis boobu de sama yaay moo ko doon maye. Wax dëgg Yàlla, sama yaay moo ko tegle 5 ans di ko maye. Man ko nag yaay, jot na ma aw la, bu la neexee gaareel ñaari biis. Sama raq ne ma bu la neexee na gaare ñaari biis, ñu jàppale ko si benn bi. Kon nag dañuy sant. Waaw, boo amee waajur boo xam ni mbirum sëñ Touba rek ko ñor, déggoo ko si dara si lu matadi, déggoo ko dara si ñaax fayda, dolli sant Yàlla. Man peex laa dëkk, ku ñu xam-xam ni dañoo am jom, kon dañuy dolli sant Yàlla bu baax.
Encore une fois ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër gi, waaw, ci accueillir bi, ci lépp loo xamante ni defal ngeen ñu ko rek. Teraanga yi bari na, macha Allah. Remercier nañu leen, remercier waa dal bi yëpp. Di leen wax ni nag gars yi, suba 18 bi, gannaaw suba 19 bi, fii la ci Mario Mbaye. Jaajëf.